Jataayu tey bi dafa am lu muy tekki, parce que daana nekk Assane kese di toogal boppam, wala Karim kese, wala xam nga grand yi fi toog, Clédor, Dame, ku ci nekk di toogal sa bopp di wax. Mais tey dafa am lu dal ci kaw Sénégal loo xamante ni dal na suñu kaw ñun ñi ñëpp ñu seetaan ko. Xam nga dal na ci kaw Khalifa Sall, dal ci kaw Karim Wade, ñu seetaan ko. Mu war a dal ci koo xamante ni bugguma tey sénégalais yi di ñu wax Pastef, nañu wax Ousmane Sonko doomu Sénégal, comme man, comme ñun ñi fi toog ñëpp, journaliste yëpp. Man loolu moo tax ma teew fi. Ma bëgg jeunesse bu Sénégal nañu xam ne caaxaan jeex na, nañu xam ne fecc jeex na, nañu xam ne tàllal loxo jeex na, xare moo fi des, xare. Te nit bu fekkee ne yow da nga nekk ci réew, réew moomu nga di ko ndamoo, wala nga bëgg fa dara, wala nga bëgg fa def dara, da ngay fexe réew boobu am indépendance ba pare. Parce que bu amul indépendance yow doo am li nga bëgg. Parce que lépp loo mënti am tamit, xam nga mën na xëy, xam nga tàkk ci loxo buur. Te fi mu toll nii ñun buur la ñuy jëflanteel. Umpalewu leen ne man, xam nga États-Unis laa nekkoon di seen lu bari, xam nga di jooy, parce que bi may yëkkati sama kàddu, xam nga di wax wax bu teggenewul, damaa gis ñoo xamante ni amuñu teggin ci ñun. Bu ma fekkoon Abdou Diouf wala Senghor wala Papa Ablaye Wade, sama baat du mel noonu. Mais dañ fi fekk koo xamante ni bi mu ñëwee rek daf ne kilifa diine yëpp, xam nga ay citoyen ordinaire lañ, xam nga daal ne opposition bi duñu dara, dinaa fexe ba fay leen ñoom ñëpp. Xam nga te loolu mooy liggéeyam. Ma bëgg nag, xam nga liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy liggéey fépp fu jeune nekk ci Sénégal, soit yaa ngi dawal Jakarta, soit yaa ngi dawal super, soit yaa ngi dawal Sotrac, wala yaa ngi dawal car rapide, lu mu mënti doon, wala nga yor bitik, xoolal heure tëj ak taxaw dafa jot. Parce que buñ ko deful léegi nii, xam nga buñ koy def dina fekk mu trop tard. Xam nga moo tax ñu war a taxaw léegi pour Sénégal, taxaw pour suñu frère Ousmane Sonko, taxaw pour suñu deret sax laay wax. Xam nga man pare naa pour joxe sama bakkan, parce que li tax ma pare pour joxe sama bakkan, bërki démboo Njaay ci kaso bi laa nekkoon, te liñ ma waxal yëpp dara nekku ci. Xam nga jaar na ci Karim, jaar na ci Clédor, jaar na ci ñu bari fii biir Sénégal. Bu ñu bàyyee nag yu mel noonu di continuer, mooy xoolal ci suñu kaw la jëm si. Te balaa ñoo egg fii ñu jëm, xam nga ñun nañu jóg gàttandu li nga xamante ni moo war a dox jëm ci ñun. Parce que bis bu egsee suñu kaw dina metti trop. Amul journaliste, amul kenn kuy taxawaalu biir Sénégal koo xamante ni yow doo mën nga taxaw ne man du ma sénégalais. Xam nga léegi loolu moo waral xeex bii ñuy xeex nii. Sama gars yi, bu leen seetaan, bu leen seetaan, commencé ko ci yéen ñi nekk ci salle bi. Xam nga lépp luy information génne leen ko, lépp luy information wëri leen ko. Fi Adji Sarr dëkk ñun ñëpp xam nañ ko. Yee heure bii waroon na fekk ay caméra ñu jël ay information fépp foo xamante ni fa la Adji Sarr dëkk, parce que Ousmane Sonko sénégalais yëpp xam nañ ko ba pare. Te mënuñu xëy ñu tegal ñu benn manipulation boo xamante ni ñun ñëpp dañuy toog rek, ku nekk toog ci sa Facebook wala nga toog xam nga sa ruq naan non lii mën na nekk. Non, passé nañu ay commentaire, ci xare la ñu nekk. Nañu jóg ñun ñëpp pour xare. Xam nga Macky Sall moomul Sénégal, xam nga te man li nga xamante ni moom laa mën a séq ak moom mooy xare. Man mënuma ko may dara, barke yonent bi. Xam nga dinaa am nag loo xamante ni toujours dinaa ko may sénégalais yi, comme ni ma leen ko waxee, parce que jàmbat bi dégg naa ko. Assane, waxal li ngay wax mais bul saaga. Mais ñii ñuy jëflanteel, ku leen saagawul tamit di nga wuti yat mbaa nga wuti jaasi. Xam nga te balaa ñoo egg foofu, kon xam nga li yonent yàlla Muhammad mu waxal, lépp loo xamante ni mën nga ko faj ak sa làmmiñ ak noo ko mën a faje, faj ko balaa ngay jëli ngànnaay. Xam nga man foofu laa tolloon, parce que xam nga saaga yàkkamtee xeex la, te man damaa yàkkamtee xeex. Macky Sall jàkkaarloog moom rek laa bëgg, barki Sëñ Touba, te dafa jot. Xam nga kon préparer leen ko, xam ne ñun ñooy Sénégal. Xam nga bu ñu bàyyi dara, bu ñu bàyyi dara. Léegi nag bu demee ci côté police, yéen administration bu Sénégal, benn seen salaire yi, Macky Sall nekk fi day continuer, Macky Sall ñàkk fi nekk day continuer. Xam nga bàyyi leen loolu xel. Seen éducation yi ngeen topp ba egsi fii ngeen egsi ak waat yi ngeen waat, bàyyi leen ko xel. Bàyyi ne ku ci nekk am nga njaboot, te booy xëy di dem di doxi ci santaane Macky Sall, xam nga da ngay bàyyi sa njaboot ginnaaw, te sénégalais yi xam nañu la. Nañu bàyyi loolu xel. Te fi mu toll nii àdduna bi xolal Lépp a xarañ, lépp a xarañ. Xale bu ndaw bi doog a judd sax, Yàlla jox na ko xarañte boo xamante ni joxu ko ñu dugg ci judd ci année 99 yi. Kon xam nga xeex baa ngi noonu. Xam nga man bàyyiwuma dara, man moom du ma bàyyi dara. Xam nga, parce que ki ñuy jàkkaar lool mayuñu dara, respecté wuñu, respecté wul suñuy kilifa, respecté wul kenn ku yeewoo Sénégal. Kon nañ leen taxaw, xam nga, ànd xare, xam nga, wasalaam. Loolu moo doon waxtaan bi, dégg ngeen ah.
Merci beaucoup.
Yaa ngeen jëf.
Clair. Ne man je pense que daanaka boo xoolee wax nañ lépp. Xam nga Clédor ak Grand Dame ak Mansour Mboup wax nañ lépp. Li am solo rek lenn la quoi, mooy man li ma wax, li ma doon wax rek démb ak bërki démb, waxu professeur Cheikh Omar Diagne bi laay waxaat rek, ne Sénégal bu fekkee am na violeur, benn violeur moo fi am bu leer muy violé, ñëpp gis ko muy violé, Macky Sall la. Parce que violé na constitution yi, violé loi yi, violé na lépp. Benn violeur boobu laa fi gis man mu leer ma ne kii moom ñeme naa waat ni violeur la moom. Donc kon ñun bu ñu waree jóg, jóg jot na, parce que man dama ko yàgg a wax, man bi may wax jóg leen du tey. Léegi nag li am solo ba Sénégalais yi xam ko mooy ndax Sénégalais yi dañu war a seetaan Macky Sall bu war fee nekk mel ni buur quoi, comme ni ko grand dame di waxee. Ndax dañu war a seetaan Macky Sall ne moom moo ñu moom ba lu ko neex rek lay def wala lu ko neex la bëgg a doxalee. La police ci boppam, Aly Ngouille Ndiaye lu ñu ko mën a waxal, Aly Ngouille Ndiaye lu ñu ko mën a waxal, quoi qu'on puisse dire, lu mu doy waar doy waar sax moo tane Félix Antoine Diome mi nga xam ne neenu baxal laa ko tuddee, boobu mel neenu baxal. Man mënu ma comprendre naka nga mën a jàppee humilier police comme ça, élément BIP ak nu mu amee solo ci police, nga xam ne ñoom ñooy maanaam last recours, nga xam ñooñu bu ñu jógee rek ay intervention yu am solo moo leen tax a jóg. Ngay ni wàcce ñu dem ci këru benn politicien ba lañ dóor ay briques ñuy daanu ñu den kookali quoi. Maanaam woye wane faayu police, wane faayu gendarmerie quoi. Gendarmerie lu tax ñu récupérer enquête bi c'est loxo gendarmerie? Lu tax? Lu tax? Parce que xam nañu ak gendarmerie dañoo am fulla, état yabul gendarmerie, ku leen topp dossier bi day dem ba day leer, ñu nangu ko ci seen loxo. Donc je pense que yooyu yëpp leer na, amuñu temps ne fi di expliquer quoi. Xam nga lu jot na askan wi xam ni jóg jot na, ndax am na ci jàmm yoo xam ne jàmmaarloo moo koy faj te jàmmaarloo moo jot. Macky Sall nag duñ ko bàyyi. Man du ma ñooñ taxaw naan ay nañ bàyyi justice def liggéeyam. Sénégal amul justice. Boo amoon justice ñun ñooy poñe Sonko ne ko demal wuy ci, ndax xam nañu dara du ci fekk, dara du ko ci fekk. Mais Sénégal amul justice. Fii ay voyous ñoo fi nekk, état buy comploter ci kaw askanam, sàcc pétrole, sàcc gaz, say doom di foye réew mi, say frère di foye réew mi, ñu yàq réew mi yëpp. Xam Aliou Dembourou Sow li mu def ñëpp gis nañ ko. Léegi nag dañu bëgg a xam ndax Sénégal dafa am doomu koo xam mooy doomu Sénégal ak keneen ki di def di koo xam ne moom mooy ku tekkiwul dara ki, ndax ñun nañuy nangu loolu, ñun la majorité de cette population là. Donc ñi ngi def appel di woo askanu Sénégal yëpp ne leen ñun dañu jug taxaw pour jàkkaarloog Macky Sall ne ko du laal Sonko. En fait c'est ça le discours, il faut pas essayer fii di wiiri. Du laal Sonko, wala su ko laalee moom bu tëddee du nelaw, dina xam ne laal na lu mu warul laal. Parce que Sonko du Karim Wade, Sonko du Khalifa Sall, Sonko du ko bëgg ñëw rek buraaye ko buraaye ko. Macky Sall dafa ni na mag ñi xam ni Macky Sall dafa ni moom du am wujju, day toog ci pouvoir ba mu neex ko mu jox ko ko neex mu toog. Képp ko opposé jàkkaarloog moom mu ne dina la yàqal, dina la rey, tey da ngay dee. Loolu nag duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Ñuy woo toute la population sénégalaise, rawatina la jeunesse sénégalaise, ñu taxaw. Waxuma Casamance, waxuma Tambacounda, waxuma Louga, waxuma Thiès, wax région ñëpp laa wax, ñu jug taxaw jàkkaarloog Macky Sall ne ko day arrêté te day dellu ginnaaw. C'est que loolu la quoi, day dellu ginnaaw te ñu démystifier ay kaso ki prison. Policiers yi sonn na, ñoo ñu gën a sonn, gendarme yi ñoo ñu gën a sonn, armée bi ñoom ñoo ñu gën a dee. Donc ñun nañ démystifier ay kaso ak ay prison ndax Sénégal, ndax xeex Macky Sall jaamu Yàlla la. Loolu na ko Sénégalais yi xam ne xeex Macky Sall jaamu Yàlla la, te duñ ko bàyyi muy jàpp Sonko di ko toroxal. Am na ñoo xam ne kenn du leen toroxal et puis di ko jiñ ay viol yu ñàkk fayda yi quoi, te moom mooy le plus grand violeur de tous les temps depuis qu'il est au pouvoir. Donc loolu mooy message bi, di jégal ñu wasaat sala Rasulullah.
Voilà, Assane.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.